صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. بسم الله الرحمن الرحيم. Wasalaatu wasalaam ala nabil huda wa rahma seydi saadaati alayhi xeyru salawaati. Barke Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, barke maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baal Mouridine. Mbokk yi tedd yi nga xam ne yéenay topp seen chaîne bi di Khidma 28 TV, muy télé bi leen di toppal tànki sëriñ bi. Tey nag suñu génn am particularité bu ci feeñ, muy dañoo ñëw fii ci Jannatul Maxwa, waaye nag mu siiwee ci Baye Fall ga nekk fii fi Touba. Waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall di fi yewoo, di fi liggéeyal seen maam ju tedd ji Cheikh Ibrahima Fall. Tey jii nag di bis bu mag, di bis bu mag, di bis bu taarixe ci yoonu murit, rawatina yoonu Baye Fall. Ñu fekk fii sëtam bu mag bu tedd bi di suñu wëllëre, di suñu wasila, di suñu soppeb xol, muy Sëñ Mourtala Fall. Ñu fekk ko fi ak njabootam gi. Dañ koy bàyyi mu nuyoo ndax ñu mën a am ab barkeelu ci kàddoom, mu tàbbi ci suñu chaîne bi, ndax Cheikh Ibrahima Fall maamam mën koo barkeel. Bu ko defee, bu sëñ bi nuyoo ba noppi, ñu jox sëñ Ngunda Fall mooy bu ko defee mu jàllale ay kaddu ci ni ko sëriñ bi sàkkoo, incha Allah. Kon salaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen sant ci teewaay bi ngeen fi teew, di ñaan itam bis bi sama borom defal leen tawfeex. Bis bi nag, comme ni ñu ko waxee rek, nun moom dañuy nit ñoo xam ne ci ndigal rek la ñuy dox. Kàddu gi nag dañ ko sëñ te yëkkati, ndax fii moom daa kër gi daa am na muy doxee. Ni muy doxee nag mooy ku ñuy wax sëñ Dame Fall moom sëñ Cheikh Fall Modou Mbenda, moom la sëñ bi jox kàddu kër gi. Kon luñ ciy wax itam xanaa dañ ci barkeelu rek, waaye amuñ sañ-sañ bi. Waaye bu fi nekkul nag, sëñ ko defal mi mën na ko fee teewal, sànni ci ay kàddu. Kon nag noo ngi sant leen, sant bu baax, di leen gërëm, di bàyyi sëñ Ngunda ak kàddu gi mu waxtaan ak yéen ci kàddu sëñ Daam. Jërëjëf.
Ok, jërëjëf. Kon sëñ Ngunda, xam naa dañ lay jottali kii rek. Bu ko defee, laaj bu njëkk bi nga xam ne moom ngay ubbee ginnaaw nuyoo bi ak siyaar bi ñu lay siyaaree ci sa bisum maam bi, mooy nga taarixal ñu dëkk bi ak wan waxtu la fi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu lu baax a baax a baax, jiital ci nuyoo bi Sëriñ Muntaxa Mbàkke mu fi nekkal Sëriñ Tuubaa, di ko ñaanal fanu gudd ànd ko wér, sama borom nangul ko jëfam yu baax yi muy jëf yëpp ci yoon wi, dara ji Sëriñ Tuubaa, waajuram ak maamam ja. Di siyaar Sëriñ Amdi Fall mi nga xam ne moo fi nekkal Cheikh Ibrahima Fall te wuutu fi Sëriñ Cheikh Jëmb, moom it di ñaan sama borom fayal na ko bu baax li mu fi jot a liggéeyal Cheikh Fall lépp, sama borom nangul ko jëf ji yëpp rek, te mu ànd ko mboolem ñam fa fekk ñëpp ci barke Cheikh Ibra. Waaw, di siyaar mbokk yi fi nekk, di jiitul di ko jiital, di ci jiital Sëriñ Amdi Fall mu Sëriñ Modou Mbenda, waaye di ci toftal njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp, Sëriñ Cheikh Ndiaye Mbeng Fall ne ca bopp ba, bokk ci waa kër Sëriñ Mourou Moussa Fall. Di nuyu njaboot gi nga xam ne Yàlla dogal na jataay bi tàbbi seeni loxo, muy waa kër Sëriñ Bassirou Fall mu Sëriñ Mbacke Fall mu maam Cheikh Ibrahima Fall. Di siyaare Sëriñ Cheikh Cokki Fall ak Sëriñ Ngunda mi nga xam ne mooy woote bés bi tey, di ko wootee ci ndigalul waajuram wa di Sëriñ Bassirou Fall, waaye ñuy wax ci ndigalul Sëriñ Mourtala Fall mi toog, moom itam mu wax ci ndigalul ay kilifaam, tàmbalee ko ci Sëriñ Cheikh Khady mi nga xam ne mooy xalifab Sëriñ Cheikh Modou Mbenda. Waaw, di siyaare mbokki taalibe bi yëpp, di ñaanal ñëpp jàmm ak xéewal, di ñaan bis bi Yàlla nañ ko yàgg a teewe. Waaw, te lépp luñ ci jëfit Yàlla nañ ko sama borom nangul, te nu ànd ko Sëriñ Amdi mi nga xam ne moom it Yàlla dogal na xilaafa gi doy mu ciy doog a jot, muy tawfeex joo xam ne kenn ku ne war na ko sant suñu borom, ndax Cheikh Ibrahima moom kenn ku ne ba sañoon mu dugg sa kër. Kon nag dugg gi mu dugg ci kër Sëriñ Modou Mbenda, fekk fi Sëriñ Amdi, lépp Yàlla nay njiglaayam, Yàlla nay ndam ci moom, Yàlla nay ak wér, Yàlla nay ak fanu wu gudd, Yàlla nay mujj gu rafet ci moom ci daraja Cheikh Ibrahima Fall, te nu ànd ko moom itam nag. Loolu murid yëpp tàbbi nañ ci. Waaw, bis bi nag day bis boo xam ne 17 fan la su ma juumul ci weeru gàmmu, di bis bu ñuy gàmmoo bu ñu nee suba lay dellusiwaat. Bokk na ci bis yi nga xam ne Cheikh Ibrahima amoon na ci ngërëm diggante ak Sëñ Touba. Mag ñi doon yeesalaat bis yooyu, Doon ko yeesal ba mu ëgsi fii. Bis bii yaakaar naa mi ngi tàmbalee woon ca defe naa ci sëñ Saliou, wala bokk ci sëñ Abdou Lahat, ba ci sëñ Saliou, ba ci sëñ Alaaji Baara, ba ci sëñ Sidi Moxtaar, ba ci sëñ Muntaxa mi fi nekk tey. Yàlla na fi yàgg te wér. Bis bi nag wax dëgg ba ko mag ñi dalee def ba léegi moom at mu jàll mu ne day foo xama ca topp. Daanaka niñ ko wax ci olof daal mooy at mu ci jàll ren mooy doon asakay at may ñëw déwén. Loolu yàlla na yàgg lool nag te mu ànd ak xéwal yi yaatoo yaatoo yaatu. Ñuy sant bu baax a baax ci comme nanu ko waxee rek, bis bi nag taarix bi mooy laytaay yi mooy pas-pas bu ànd ak ngor ak jom. Ndax Cheikh Ibra ci ngor ak jom rek ci la jaar ba am li mu am diggante ak Sëñ Tuubaa. Ndax kenn ku ne xam na ne liggéey moom ci ni ñu koy waxee liggéeyal Sëñ Tuubaa moom ngor ak jom ak pas-pas mooy tax nit ki man cee dugg, man cee am ndam, man cee am ngërëmul sëriñ bi itam. Waaye yett yooyu lu ci manqué rek la ca des day xaw a néew doole. Kon Cheikh Ibra moom jàmbaar la woon joo xam ne du neex a roy ci wet googu. Waaye nag ñu topp ci ay tànkam rek tey sabablu. Waaw, tey ñaan yàlla bu baax a baax mu mottali nu suñ pas-pas yi, mottali nu suñ ngor gi ak suñ jom ji, ba la ci Cheikh Ibra namoon luñ ca mënta def it ñu àggale ñu rafetal ko ci lu baree baree bari. Waaw, ñu ngi am pas-pas bu toll nii daal bis bii mu doon bis boo xam ne dañ ci sabablu ni ko mag ñi doon defee, mooy sàkku ci lu baax, sàkku ci tuyaaba, sàkku ci ngërëmu Sëñ Tuubaa. Waaw, niin ko ci sàkko itam mooy fexe ba na ko mag ñi doon defee, mooy jàng alxuraan, jàng xaside yi, ñaan yàlla sun borom mu yeesalal Sëñ Tuubaa pas-pasam fa mu tëdd tey ak mboolem ñam fa nekkal ñëpp. Waaye dolli ko ay xeewal bu baax a baax baax nag, di ko ñaanal itam mboolem ñam fa nekkal, waaye di gën a yeesal suñu pas-pas bi nga xam ne Cheikh Fall bàyyee nañu ko, mooy ak taalibe. Waaw, loolu bokk na ci li nga xam ne mooy fondation bis bi. Barab bi nag barab la boo xam ne defe naa ñi ngi ko sance woon ci jamono yi sëñ Abdou Lahat la joxe woon ndigal sëñ Modou Aminta ngir ñu yeesalal Cheikh Fall fii barab boo xam ne day doon barab bu ñuy tuddee Cheikh Ibra, mu doon ay pàkki boppam. Ndax Cheikh Ibra moom daa munta ñàkk barab fii. Waaye boo gisee sori gi mu sori itam nga xam ne dafa sori jumaa ji, loolu boo ko xoolee du hasard, ndax dañoo wax ne Cheikh Fall daana wax mag ñi ne leen sëñ Touba day leen koy sori, ndax bu ngeen ko dee sori day tax du ngeen ko miin, ndax bu ngeen ko dee jege da ngeen koy miin, te bu ngeen ko miinee yàpp ko, te bu ngeen ko yebee dootu leen ko jariñoo. Loolu bokkoon na ci li tax Cheikh Fall doon nangu di jege sëñ Touba, ndax dañoo wax ne Cheikh Fall moom ndigal rek ko daan andi ci sëriñ bi. Kon yees maanaam pas-pas boobee Cheikh Ibra amoon ci diggante ak sëñ Touba, ndax bañ koy jege, ndax bu ko jegee miin ko, te bu ko miinee da koy yàpp. Pas-pas booba daanaka moo waral kër Cheikh Fall gi soree nii Touba. Ndax fi ne boo xoolee si diggante fii ñu nekk tey ak jumaa ja, lu mu gàtt gàtt war naa mat 7 kilomètres. Kon pas-pas ba Cheikh Fall amoon diggante bi sëñ Touba, daa mel ni sëñ Touba loole la ko jàppalee ba waral Cheikh Fall soree nii sëñ Touba. Nga xam ne fii ne barab bii tey barab la boo xam ne sëñ Muntaxa dana fi yónnee, bu fi ñëwul it dana fi yónni ndaw loo xam ne moo ko fi teewal tey, nga xam ne maanaam tey ci bis bii la fi ñëw, su fi ñëwut ci bëccëg bi dana fi ñëw ngoon. Waaye fi mu ne loolee booy jàngat ne kon la Cheikh Fall waxoon ne sëriñ bi dee leen ko sori, ndax bu ngeen ko jegee miin ko, te bu ngeen ko miinee yab ko, te bu ngeen ko yebee du leen jariñ ci moom, loolu day tegtal ne kon barab bi loolu lay tegtale. Kon ba tey mi ngi firndeel ne Cheikh Fall ak taalibe rek la fi doon woon, moom la fi doon itam taalibe goo xam ne sëriñ Touba nangul na ko ko. Kon ñun ñi fi nekk tey mbala wala mag ñi fi nekk tey ak ñun ñi fi ne di ay njaboot, pas-pas boobee mag ñi amoon moom rek lañ am. Sëñ Mourtala Fall mii soo gisee nunguut a wax joxe kàddoom mooy ab xalifaam daa toog nee, xaj na nag man lam ma ci mën a jox ndigal ma jëfe ko, ndax moom ko ko war a jox ndigal nga ne man mii nag moom war a jox ndigal. Waaw, kon ñun noonu la ñuy doxee, mooy kenn ku ci ne da nga am kilifa, sañoo def lu sa kilifa def loo wut. Waaye man bu ngeen ma fekkoon ci mbedd mi bëgg maa wax loo, ndax romb ngeen ma ci buntu kër, waaye bu ngeen ma gisee damaa nëbbutu, ndax fasuma woon yéene ngeen di ma laaj lenn ma di leen ci wax ci sëñ bi ne fi. Pas-pas boobee sëñ bi am nag man mii moom la ma wàll. Waaw, kon nag Cheikh Fall moom noonu rek lay doxee. Waaw, jërëjëf.
Sëñ Ngounda, xam naa loolu leer na, waaye nag mu am laaj buñ ci sof rek boo xam ne daa mel ne bis bi kat daanañ ko dégg fu mel ne Tiwaawan. Loolu lay sababu ñu daan ko defee Tiwaawan ak lay sababu mu bàyyi ko Tiwaawan dikkat fii. Loolu xam naa ngi ciy dikkal ci lu gàtt rek ñu soog a soobuwaat ci leneen.
Waaw, bis boobu de moom ca def gi Tiwaawan, xam naa ne mag ñi bëggoon yaatal yoon wi rek bokkoon na ci moom loolu. Loolu moom yaatal gi yoon wi bokkoon na ci li taxoon mag ñi daan ko fa defee, ndax Tiwaawan moom kenn ku ne xam na ne barab la boo xam ne ay bokki Sëriñ Tuubaa ko moomoon, waaye doonuñu woon ay murit, waaye nag ñoo bokkoon lislaam ji. Sëriñ bi féete woon fa, yàlla dogal it mu bëggoon a yeesale yoon wi bu baax ba yoon wi gën a am doole. Loolu it bokkoon na ci li taxoon bis bi sëriñ Bass daan ko defee Tiwaawoon. Bañ demee dema dem ba xam ne lañ doon bëgg lépp yàlla defal na leen ko, te it dootul deltu ginnaaw, kanam lay jëm. Ci la sëriñ bi xamee la ne maanaam bisu Seex Rafal moom Touba rek lañ ko war a fa la yelle pour ñu di ko fa defee. Ci la sëriñ bi joxewaat ndigal ñu indi ko Touba. Sëñ Alaaji Baara moo joxe ndigal ñu indi ko fii Touba Mbàkke di ko fi defee. Keroog ba mu joxee ndigal itam ci saasal lañ ko daal di toxal indi ko fii Touba. Ba mu ci joxee ndigal ak léegi it fii lañ koy defee, ba saa su joxewaatee ndigal bu ne woon nañ ko yóbbu Linguère it des na toxal bis bi yóbbu ko Linguère. Loolu moom mooy sababu bis bi, mooy lépp ci ak taalibe kese la lay taayu, ci ay ndigal it la lay taayu, waaye lenn ndigal wala lenn lu waroog ak taalibe bis bi génn ko. Waaw.
Waaw, jërëjëf.
Sëñ Ngounda, xam naa dañuy dikkal tuuti rek ci ki nga xam ne moo fi wutu toog jotaayu Cheikh Ibrahima Fall, muy Sëñ Amdi mi nga xam ne yàlla na fi yàgg te ànd ak wér. Nga xam ne xilaafa gi daa dikk ci moom. Jëmm jooju loo ñu mën a waxal ci moom ngir ñi nga xam ne ñi ngi seetaan, ndax dafa mel ne bi mu toogee di Cheikh Ibrahima Fall ba léegi mel na ne média wanewu ko. Ñun de ñi ngi sant Sëñ Tuubaa, ndax mel na ne xam naa ne bu ñu ci amee morom it bëriwul, moo tax ñu koy taqamti ko fi mu ne ku ñu waxal ci ki nga xam ne moo fi toogal jotaayu Cheikh Ibrahima Fall ci jëmmam, ndax boo gisee ni mu ne tekk xam ne Cheikh Ibrahima Fall kese la, waaw, ci yar baak teggin yaak taalibe gi, nga dikkal ñu ci moom tuuti rek.
Waaw, sëñ Amdi de moom xam naa mënees na cee wax nag wax dëgg yàlla, ndax xam nañ ko bu baax a baax, ndax suñu waajur la, te it doomi sëñ Modou Mbend la, mook suñu waajur ñoo bokk benn waajur bu góor, mu sëñ Modou Mbend mu maam Cheikh Ibrahima Fall mooy waajuram. Te sëñ Modou Mbend moom ku ko xamut it dégg nga ko. Te sëñ Modou Mbend jàmbaar la woon joo xam ne képp ku mu bokkaloon Sëriñ Tuubaa mbaa mu bokk ak yow Cheikh Ibra, xamoon nga kan mooy sëñ Modou Mbend. Maanaam li ma la njëkkoon a wax ci laytaayu Cheikh Ibra Fall mooy pas-pas ak ngor ak jom, moom la fees woon dell. Sëñ Modou Mbend as gor su set wecc la woon, soo xam ne mi ngi bokk ci Lat Joor di gërëmi bu wér a wér, waaye dafa jaayante woon lépp, bàyyi gërëmi gi, bàyyi lépp, jënde ko ak taalibe. Mboolem ku fi mas a nekkal Cheikh Ibra Fall am na sa ngërëm, moom sëñ Modou Mbend. Képp ku mu bokkaloon Cheikh Ibra Fall la wax, moo xam moo yaa ko mag, moo xam moo la mag, waaye ku mu fi bokkaloon Cheikh Ibra Fall rek sa diggante ak moom rafetal na ko ba am ngërëm. Sëriñ Amdi mii nag nga xam ne mooy doomi sëñ Modou Mbend itam, man ñu ngi koy tàmbalee ci suñu waajur ñun sëriñ Cheikh Modou Mbend mi nga xam ne moo fi wuutu woon sëñ Modou Mbend. Jëmm ji toog de wax na ma ci làmmiñam moom sëñ Mourtala Fall mi ne ma sëñ Cheikh Modou Mbend suñu waajur wa xamal na ko ne ko sëñ Amdi fii Amdi Fall mii de lépp lu ma mas a songu daan ko moom ca la bokk. Kon loolu firnde na ne moom loolu sëñ Mourtala mi moom ko nettali, bu ma ko waxuloon du ma la ko wax, te wóor na ma ne lii mu wax dëgg la. La ci toppaat tam mooy bu loolu jàllee nga xam ne maanaam sëñ Cheikh Modou Mbend moom gërëm na ko, moom mi nga xam ne moo fi njëkk a wutu sëñ Modou Mbend. Bi fi sëñ Taala toogee it noonu la ko sëñ Taala gërëmee. Te ginnaaw sëñ Taala itam mboolem ku mu bokkaloon Cheikh Ibra Fall mosoo ko xebet. Sëñ Amdi kenn mosu ko gis ci lu lislaam gërëm, lu yàlla gërëmut, loolu moom lu leer, kenn mosu ko dégg ci lu yàlla gërëmut. Jëfam jëpp it pas-pas la, mooy tekk la am, ndax Cheikh Ibra Fall jee tax ñu bari xam ko, doon gi mu doon Cheikh Ibra moo tax ñu bari xam ko. Ko sëñ Modou Mbend sax ñu bari xamuñu leen woon, waaye yàlla seere na ne kenn ëpp leen doole ci yoon wi. Yaa ngi dégg, waaye ak taalibe lañ lay taayoo ak pas-pas ak ngor ba doo leen daaw leen dégg ci dara. Bi sëñ Amdi mii toogee nag doon sëñ Cheikh Ibra Fall, ci la kër sëñ Modou Mbend doog feeñ. Fi ne bari na lii la dal yow ci sëñ Amdi Modou Mbend, dal na ñu bari, daanaka addina bépp dal na leen. Sëñ Amdi ñu bari kere bi sëñ Cheikh jëmb nelawee, ci la gaa yu bari doog a dugal ay photom ci Facebook bi, nga xam ne mujj na nit ñi dañuy laase ci Facebook bi kan mooy sëñ Modou Mbend, nga xam ne dañoo laase photo sëñ Modou Mbend ak photo sëñ Amdi, ñu doog a xam ne kii mooy sëñ Amdi Fall mu sëñ Modou Mbend. Kon ku toog lu mat 70 at yoo xam ne kenn xamula ci àddina bi, ak jamono ji ni mu toll, ni mu doy waar, ak maanaam nit ni mu mën a sàmmee ngorom ci pas-pas, ak àddina bi ni mu tañax tañax ni mu neexee ci bakkan, ngay doomi as gor su tol noonu, ñu war la dégg fu ne, nga am pas-pas bu toll nii, nga ne dégg benn place déggee su la ci dara, kooku moom ku sàmmut sa ngor, amoo pas-pas, donn woo ngor, mënoo ko. Kon sëñ Amdi ku doon ngor la, ku doon pas-pas la, waaye ku am jom la itam, ku am ngërëmi ay waajuram la, ku am ngërëmi ay kilifaam la, mboolem ñi ko fi jiitu nag, ba ci sëñ Cheikh jëm mi fi mujj jóge tey, ba ci rakkam yi nga xam ne ñoo fi nekk ak moom tey, amu ci kenn koo xam ne maanaam xamoo ci sëñ Amdi lu dul pas-pas. Ñun ñii di ay doomam itam ab royukaay la ci ñun, ndax ñun de biir nañu ne am na ngërëmi suñuy waajur. Loolee mu lebaloon suñuy waajur nag, ñun ñii moom la ñuy ñaan suñu borom diir bi ko fi suñu borom di bàyyi nu fexe fa fay ko ko. Loolu mooy suñu pas-pas ñun, ndax ñun xam na ne lebal na suñuy waajur te lebal na Cheikh Ibra Fall. Kon noo ngi ñaan suñu borom yéen bii nga xam ne suñu borom a ko yéen, mbooleem foo xam ne ku fi mas a nekkal Cheikh Ibra Fall yóbbu na ko fa, sëñ Amdi yàlla na ko yóbbu fu raw foofa ci daraja Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra. Yàlla na ko suñu borom dëbbaat kattan, yàlla na ko yàlla beesalaat, ndax lenn lu ci ne yàlla mënal na ko boppam. Kon yàlla dara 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 weesu ci moom, dara it jombalewu ko doomu aadama. Kon yàlla na ko dëbbalaat kattan, yàlla na ko defalaatal mu doon gone gu ndaw gu delluwaat ci sagoom, ànd akum xelam, ba li mu yéene ci liggéeyal ko Cheikh Ibra Fall ci yoon wi moom itam mu àggale ko fu kawe njort ci barkeb Cheikh Ibra Fall, daraji Sëriñ Tuubaa, barke Sëriñ Muudu Mbend waajuram ba, waaye barkeb mbooleem gaa yu baax yi fi mas a jaar. Waaw, loolu itam bokkoon na ci li nga xam ne moom xam nañ ko ci Sëriñ Amdi Fall. Waaw, jërëjëf. Waaw.
Sëñ Gunda, xam naa dañuy bañ a téye jotaay bi lu yàgg, rawatina suñu kilifa gi suñu Mourtala, bëgguñoo téye jotaay bi lu yàgg, waaye laaj bi ñu ci sofal rek mooy nga dikkal ñu kon ci diggante xitma ak joxe addiye. Baye Fall moom ku ko tudd wax liggéey, ku ko tudd wax joxe sa addiye, waaw, ci lu lew nag.
Defe naa ci jamono yi ñuy génn ci biir nawet bi wala boog lu ko jiitu ci avant cooroon bi, am na bis mi ngi def déclaration boo xam ne dafa wax ne maanaam soo dee ab Baye Fall te sax Baye Fall di dëgg, daal di def nii loxo bi, man sëñ Muntaxa yaa ma gën a sama bopp. Sëñ Muntaxa ak dayo bi mu yor, nekkal fi Sëriñ Touba, mate ko sëkk, ku mu bëgg a nuru ci guddi yi ñu toll nii bàyyi la mu yor, war nga xam ne dara nga. Kon Baye Fall lu fort la.
Waaye lu mat a roy la. Ku Yàlla dimbali nag nga di Baay Faal itam, war ngaa am pas-pas bu toll nii, fexe ba bu ëllëgee ba dajeeg Cheikh Fall doo rus. Korkoral bii la ñuy fexe ba bañ koo bañ ba bañ cee sax, mooy lépp lu ñu yor nañ ciy liggéeyal sëriñ bi, ndax joxe bu doon tax a ñàkk, yaakaar naa ne dañuy wax ne kon garab gun xaañ ci du am dara. Te dañuy wax ne Cheikh Fall day keroog bis ba muy dox ba gis guy gun xaañ ci, dégg naa daa taxaw daal di jooy, daal ne ah, guy gi du ma ëpp ngor, ndax kii de ki ko def nii, ñu futti ko ba mu set, ki ko sololaat kooku da ko mat a àndal. Te daañ am na ko koy sololaat mbubb muy suñu borom. Kon kooku rek mat a àndal. Te kon kooku moom képp ku koy dénk na nga xam ne li nga koy denc am na foo ko denc. Li wér mooy dana la ko dencal foo xam ne doo am njàq rek àddina mi, doo am njàq rek alaxira. Kon Baye Fall mooy pas-pas, mooy ngor ak jom rek. Waaw, loolu rek mooy pas-pas, mooy Baye Fall. Baye Fall itam référence bi mooy Sëñ Muntaxa rek. Sëñ Muntaxa daal dayo bi mu yor ci guddiñ toll nii, képp koo xam ne jaral nga ko mu balam yor nuru la, war ngaa xam ne dara nga. Waaw, kon Sëñ Muntaxa rek laay joxe exemplaire ci Baye Fall. Waaw, jërëjëf.
Ok, sëñ Ngunda, xam naa ba bi ma ci sofalaat mooy bis bi day bis bu màgg boo xam ne àdduna sépp kenn umpalewu ko, muy bisub ngërëm. Ñu bëggoon nag nga jàllale message boo xam ne yëpp bépp mbokkum taalibe muy déglu, rawatina Baye Fall yi, ñu xam ne yoonu murid lu fi mës a baax waa kër Cheikh Ibrahima Fall ñoo ko fi def. Kon nag loolu la muy tegtale rek mooy laaj bi ma bëgg a junj foofu mooy bu ñu amee fu ñu askanale Cheikh Ibrahima Fall, war na ci Baye Fall yi ñu xam ne ndax ku la ñee du la yërëm. Baye Fall moom dañ koo bàkkee ne liggéey lañ ko xamee ak jël alalam di ko joxe. Jàpp nañ ne Baye Fall yi luñ deful rek ñoom ñoo ko bëggut a def. Kon barab bii ñu askanale Cheikh Ibrahima Fall, yi fi manqué ci saayir te mënee su ko ñàkk te gars yi war koo def, ban message nga ciy lancé?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi. Waaw, loolu de lu am solo la moom, ndax fii may waxee yow nii de bokk na ci ponk bi nga xam ne moo ciy jiitu mooy ndox moom. Tey jii may waxee yow nii, Yàlla seeral na bi ma sëñ bi woo daa fekk may wut ay bidon 20 litres yi pour ñu wut saret bu ko rooti. Sëriñ Tuubaa seeral na loolu, ci la ma fekk sëñ bi fekk nii, ndax waañ waa ngi nii, Yàlla seeral na amaguñ luñ toggee añ. Fi ne dañ ñoo demoon ci robinet bële lañ doon mu amuñu ndox muñ naan. Fi ne nii ndox muñ naan dañ koy jëndi, luñ toggee añ moom lay lijjanti nii. Ay 20 litres bidon yi def diw moom laa doon lijjanti nii pour wut saret boo xam ne moo war a dem rooti. Ñu wëri fu ndox mën a am rek ñu root indi pour mën a togg añ. Kon boobu bokk na ci jumtuwaay yi nga xam ne soxla nañ ko. La ci toppaat itam mooy wàllu lu mel ni courant bi. Fi mu toll secteur bi ba ci kaw am na ci barab yoo xam ne amagul courant. Ñaareel ba itam soxla nañ lu mel ni tëli, ndax boo xoolee boo jógee hôpitalu Ndiaye, li ñuy wax hôpitalu Ndiaye, ba ngay ñëw ci biir Baye Fall gi lépp ab rang-rang la, lu mat 20 at ak nangam yoo xam ne rang-rang bi ay pax la def, kenn mësu ko defar nag ci diirub ñu ko defee rang-rang ba fi ma waxee nii. Kon soxla nañ ab tëli, soxla nañ am ndox. Baye Fall yi soxla nañ ab forage fii ci biir Baye Fall gi, nga xam ne doon tekki fu ñu ko fi mën a def ci bayal yi rek, doon tekki am penc li ci ñu seet ci penc muñ ko def, mu doon forage boo xam ne waa kër Cheikh Fall ak moom, ndax Cheikh Fall kat yelloo na loolu nag, forage um ndox bu ne ci digg Baye Fall gi, nga xam ne li Cheikh Fall yi def secteur bépp, mbedd mu ñeneen dañ fay dugal tuyau lu mu gàtt gàtt 160 wala 100 nangam, loolu moom Baye Fall yelloo nañ ko. Kon ñi ngi ñaan bu baax a baax gouvernement bi, ñi fi toogal gouvernement bi, ñi ngi leen di ñaan bu baax buñ mënee dimbali Baye Fall yi ci lii ma lay wax, lu mel ne courant mu doy, ndox mu doy ak tëli yu dugg ci biir dëkk bi, loolu Baye Fall yi soxla nañ ko lool. Ñun nag loolu rek la ñuy ñaan, xam na ne am nañu yéene, waaye xaj na lépp mënu su ko songandoo, waaye nag jéem tële moom gàcce nekku ci. Kon nag nañ ñu jàppale bu baax a baax ci loolu nga xam ne lancé naa ko. Di siyaare itam ki nga xam ne comme ni ko sëñ Mourtala waxee, mooy sëñ Daam Sooda mi nga xam ne mooy porte parole kër sëñ Modou Mbend. Yàlla dogal na daa nekk kër ga te ëgseegul woon, moo tax may wax, waaye su fi nekkoon moom mii la sëñ bi woolu. Kon nag li fi sëñ Daam nekkul moo tax sëñ bi woolu ma. Man nag wax dëgg Yàlla, bu fekkee dëgg nga bëgg a dégg, liñ naan loola bett man la, te it du ma daanaka sax kuy wax ci lu mel nii, waaye sëñ Daam moom bu ngeen ko fekkoon dana leen ci leeral loo xam ne man sax mënu ma koo leeral, wax dëgg Yàlla. Kon nag ñi ngay sant bu baax a baax, di ñaan moom itam parole bi nga xam ne porte parole gi nga xam ne dénk nañ ko ko, Yàlla na ci am ndam. Waaw, lépp lu mu ci wax Yàlla na ko ko Cheikh Fall nangul, lépp lu mu ci wax it Yàlla na dëppoo ak bëgg-bëggu sëriñ bi ci daraje Cheikh Ibrahima Fall. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Sëñ bu baax, xam naa ñi nga xam ne ñoo ñuy topp daal, mel na ne li ñu tàmbalee fii ci kër sëñ Mourtala Fall moom mel na ne sedd na xol guy ci koo xam ne lu baax ñor na la. Waaye dafa am loo xam ne nii sëñ Ngunda moom la wax, man dama ciy dugal samay kàddu yu bopp. Baye Fall yi bu dee lu baax ci yoonu murit ñoo ko def. Tey buñ demee ba naan gouvernement nangam sàkku sàkku googu sàkku saayir la rek, waaye xam nañ ne buñ ko bàyyee ñoom ñu defal ko seen bopp, ndax Cheikh Ibrahima Fall mooy kii roofe kattan te ànd naag ñoom bu baax a baax a baax a baax. Kon xam naa ne bu fekkee kàddu yooyu moom la ñuy wàccee jotaay bi, di tàllal suñu loxo sëñ bi mu ñaanal ñu gaay yëpp dugal ci seen i aajo. Bis bi attan na lu nekk, loo ko sëf dana ko yóbbu ci barkeb Cheikh Ibrahima Fall mi ñu koy wooteel. Ñi ngi sant ki nekkoon ci kàddu gi mooy sëñ Ngunda, kàddu yi leer na macha Allah, Yàlla nañ fi yàgg ñëw te yàgg leen fee fekk, barkeb Cheikh Ibrahima Fall.
Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani alaa maahin maal absa wa safar.